Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey nag fekk si nañ borom xam-xam, ñaankatu Yàlla, muy Serigne Abdou Lahad Lo. Ñu war a séq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Serigne Abdou Lahad Lo tox faxtu tey bokk na ci li nga xamante ni moom mooy njariñal xam-xam. Danañ ci dugg, danañ dugg ci lan mooy aar nit ki, waaye luy samp nit ki. Danañ dugg ci li nga xamante ni moom moo xew ci dëkk bi, bokk na ci li nga xamante ni mooy seet. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan ni. Serigne Abdou Lahad, ñoo ngi lay jaare ci li xew ci dëkk bi. Danañ ci dugg andi ci ay leeral, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Abdou Lahad, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi wa sala abada ala lazi bihi lana huda bada wa salliyan ala nabi wa sallimi wax di bi haajatu kulli muslimi. Axla yoobin axla yoobin aqilin aqilin taamin taamin tamoomin tamoomin ayoomin ayoomin kayoomin kayoomin dakkoonin dakkoonin dakwaamin xaa'imin xayoomin nasin nasin barxasin barxasin bayin li umuri kullaha wasif li siraa. Dégg ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar Sëriñ Medoune mii nga àndal, di ziar waa Sénégal gépp, di jiital si nuyoo bi nag xalifa généraux yëpp, di jiital si nuyoo bi it kilifay aada yëpp. Buñ tuddee Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Mbay Si Mansour, Cheikh Mahi Ibrahima Niass ak waa jàngu bi, waa Léona Niassène, waa Medina Baye, Xaadir yi ak waa Njaasaan, ñu ngi nuyu ñëpp. Alaaji dégg tey siyaar Sénégal gépp. Bismillah.
Sëñ bi, waxtaan dama bëgg ñu njëkkee ko ci bunt yi nga xamante ni seet la. Des fois nga dégg pël bi ne la day ramli, des fois nga dégg am ku la ne ndox laa tim di ci seet, am na sax ñuy seet ci kurus. Tey bëggoon nañoo xam si Abdou Lahad Lo Toufaxtu ban xeetu seet ngay seet.
Waa alaaj dégg, seet nag moom li ma si man daa bari. Man seet gi may seete sama baay laa ko doon de, wax naa ko ay émission émission. Man naa xilmu ramli, damay seet si ndox, damay seet si seetu. Bu dee ko teew, bu ma téyee sa loxo bi, lu nekk si yow ma wax la ko. Maanaam seet li ma si man lakk jeexlu ko, damay seet si kurus, damay seet si suuf. Maam nit ki it am na beneen façon seet boo xam ne boo bëriwut sëriñ sooy dégg ñu di ko wax sax. Waaw, muy nit ki boo xasee xam ay atam rek, xam turam ak turu ndeyam ak turu baayam, am na looy jàng, am na rawxaan wi wax ak yow, dalay wax lépp lu nekk si nit ki. Man nag sama seet, lépp looy bañ xam si sa bopp, bul ma seetloo, ndax saa boo ma seetloo lépp looy nëbb dinaa la ko wax. Waaw, lépp looy nëbb dama la koy wax. Waaw, seet nag daa bari te wutee. Waaw, xam-xam dañ koy jàng, alaaji dégg. Xam-xam dañ koy dond, waaye dond gi nag li muy wér wér, jàng gi daa gën a wér. Seet awma kenn ku may seetal si àdduna te duma ko gis. Loolu suñ borom moo ma ko bindee. Képp ku ma seetal, ala kulli aalin, li nekk si yow dinaa ko gis. Waaw, xanaa nga lépp looy nëbb rek bu ma la seetal. Waaw, te it bu may seetal nit dama koy faral di wax ñaara may seetal nit mu toog si mbooloo, ma ne ko na nit ñi dem. Waaw, mas naa koo def benn soxna ñu nekk di ko seetal, mu toog si mbooloo, ma ne ko ne nit ñi, mu ne ma kii ñoo kii, ma wax ko loo xam ne dana loolu de xaw ma yëgul daara, suñ borom wan ko loolu. Kooku na ko sëñ bi de waxoon na la ko. Kon seet nag moom suñ borom moomu si ubbi ubbi goo xam ne xalaa kulli aalin, képp ku bëgg a am lu la leer naññ si sa wàllu liggéey, sa wàllu sëy, sa wàllu wér-gi-yaram, sa wàllu dundin ak lu mu mën a doon si àdduna, lu la bëgg a leer, sa boroom kër ndax daa nekk ak keneen wala nekkut ak keneen, ndax dala ki nga nekkal da lay takk wala du la takk, lu mu mën a doon si àdduna, sa wàllu liggéey, loo mën di dugal, lu mu mën a doon, insha allahu rabbi boo ma xoolloo, insha allahu rabbi lépp loo si bëgg a am di nga ko xam.
Sëñ bi, dafa am wax joo ma wax sànq ne ma yor naa fi sangat goo xamante ni xalwa rek moo ko féete kaw. Cangat goo gan cangat la ak ndax mën nga ko woon jaam ñi ñu xam dëgg-dëgg luy sangat gi?
Alaaj dégg, cangat googu xalwatu dong ko ëpp doole. Loolu boroom xam-xam yëpp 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 maase nañ si. Cangat gii nag moo nekk nii, cangat moo nekk nii. Lu dul xalwatu, lu dul xalwatu cangat gii la ëpp doole. Maanaam lu dul xalwatu cangat gii la ëpp doole. Cangat gii nii, cangat gii nag damay faral di wax ne képp ku ko am doon ami dërëm ay junni ngay am. Képp ku ko am doon ami junni ay million ngay am. Képp ku ko am doon ami million ay milliards ngay am. Cangat gi cangatuk falu la. Cangat gi cangatuk tekki la. Cangat gi ku amul tawféex doo ko am. Jëmmi cangat gi ku amul tawféex doo da soo gisee ma kay la gaaw di ko lemaat, da say am ñoo xam danoo gaaw si sàcc secret. Waaw, damay bañ ñu piraat ko, ndax cangat gi ku bokkul si askan yu mag bokk mënoo koo am. Waaw, askanu ndaam ku si bokkul mënoo koo am. Cangat gi suñu wére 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 wér, suñu waajuru góor ñëpp ko xam si ñaan. Daana ñaanal ajaratu aram jéen.
Daana ñaanal commandant Waly Faye, sama waajur wu góor. Ba si fital gi mu yoroon original, commandant Waly Faye ko ko joxoon. Te cangat gi ñooñ ñëpp ba mu leen koy jox danoo doon wut dara. Mu ne leen am naa fi loo xam ne bu ma leen ko joxee rek insha allahu rabbi. Te ñi ma ko jox si mairie yi jàll ñëpp falu nan. Waaw. Coupe d'Afrique bii jàll gisoo ma benn yoon alaaji dégg. Gisoo ma benn yoon ma génn def sortie. Élection yi it mairie yi gisoo ma benn yoon ma génn def sortie. Waaw kay. Alaaji man awma aguma ak jot. Awma ak jot. Man maa nga sa àll ba di jaamu yàlla ak di wérd ak di liggéey ak di faj aajoy nit ñi. Alaaji dégg man sama liggéey jiitalu ma si xaalis. Yàlla laa si jiital. Yàlla laa jiital si sama liggéey. Moo tax jiitalu ma si xaalis. Cangat gi am na juróomi suyéer yoo xam ne ñi ngi woon si terrain ba doon football si Coupe d'Afrique bi. Bi wax ji bari am si sëriñ su naan coupe bi du fi ñëw. Duñ dem quart de finale. Am ñu naan coupe bi daa àndee ki junne. Dama doon reetaan di noppi. Ndax xam naa juróom yoo xam ne cangat gi lan laal te cangat gi mbooleem ko ko laal di nga aaraale képp ku la laal. Loolu ñu naan ku ma laal baax, ku laal ku ma laal baax, ndax damaa laal Bàmba. Waaye cangat gi képp ku ko laal, ku la jege rek maam da nga koy dimbali. Te cangat gi képp ku ko laal askan wi nga bokk da ngay dimbalee waaye kenn du la dimbali.
Dàkkuk ndaam dañ ko daan faral di dégg ci mag ñi ñu naan fas waa nga ndaam, waaye dàkkuk ndaam ak li nga xamante ni mooy wokkuk lam.
Alaaj dégg sof nga nag ndax xam-xam yooyu ku bokkul ndaam mënoo koo xam. Waaw, ku bokkul ndaam mënoo xam loolu. Dàkkuk ndaam, okkuk lam, loolu daa doon xam-xamu biir yoo xam ne si askanu ndaam. Wëllu mag. Maam daa bari yu yoo xam ne ba si cangat gii nii muy cangatuk falu gii ku bokkul ndaam mënoo koo am. Man nag damay faral di wax ne suñ boroom daf ma dimbali. Ndax dama di doomi wàlliwu kaamil di am caatam. Maay sama caatum baay. Samay mag sax dan naan ma yow sa baay daa sotteeku sa kaw. Man ba bi may nekk xel koom nit da maa mujj. Maay sama caatu baay mu góor. Di sama caatu yaay. Sama yaay it maay caatam. Man am caat laa si baay ak si yaay. Ba pare xam nga caatum wàlliwu, wàlliwu day am kuuf la. Mag bu tollee fenn fi ba mat, jaan bu tollee fenn fi ba mat day xubbeeku. Man saa baay daa xubbeeku sama kaw. Maam damaa jàngi xam-xam nag waaye dama koo dond daa ne sama dareet. Su ma doon ñaanal 100 nit, 80 yëpp ak 9 yëpp seen aajo day faju. Tëgguma sama bopp nag waaye si yàlla la. Mayuma yàlla, du ma fen, du ma dunda riiba, du ma lekk lu lewut. Képp ku ma jëlub xaalisam boo ma woowee danga may jot. Doonuma sëriñ boo xam ne boo da nga koy dugalal xaalis doo ko woowee doo ko jot. Képp ku ma jëlub xaalisam boo ma woowee jot ma. Doonuma it ab njabarkat. Ab ñaankat laa, ab sëriñum ñaankat laa. Te néewaane nit indil ma aajo te fajuma ko. Résultat nag moom xam nga ne bu dee wàllu kàttan yooyu noonu yëpp, wàllu rab, wàllum seet, wàllum falu, suñ borom def ma see may. Képp koo xam ne da nga bëgg a falu, waxoon naa ko si maire, am na maire boo xam ne ñëw na si man bi ñuy waaj élection yi, ku siiw, fekk ma ba Mbuur, ma ne ko wax dëgg yàlla gisuma sak falu. Man naa laa ñaanal nag nga mucc aaru, waaye gisuma sak falu. Tey na ma ko waxoon ni la demee. Tey juróomi maire ya ma toogaloon ak ay nit na leen juróom ñii duñ falu, juróom ñooñu kenn faluwu si. Ñama cangat gi it ñi ko jëloon ñëpp te ñëw si man ñëpp falu nan. Mën naa see tudd ay maire yu bëree bëri, waaye ab sëriñ daa moomoowul loolu. Juróomi suyéer yi ma la waxoon ni na demoon nañ si Coupe d'Afrique bi. Suñ boroom dimbali na kenn, ñenn ñi seen bàyyi laa xam. Ñoo leen di ma leen di ñaanal. Di leen ñaanal ñu jël coupe bi. Man gisoo ma benn yoon ma génn si Coupe d'Afrique bi, gisoo ma benn yoon ma génn si élection yi, ndax damaa bari woon ab liggéey. Alaaji dégg.
Waaw sëñ bi, kattan gi nga tudd sonk ndax sànq nii mooy nit ko am problème mu néew kattan. Néew kattan, yan xeetu gàllaaj nga ci yor?
Kattan dama ne bokk naa si ñett ñi ko dàq fat fii nag, ñett ñi dàq faj kattan fii si Sénégal si laa bokk. Loolu moom ñëpp a ma si, ñëpp a ma si. Bu du toon bañ a kii ay audio kon dama koy teg fii ngay déglu. Xam naa koo xam ne 15 ans def na ko. 15 ans def na ko. Def na ko. Nee na ma mënta am benn bu egg. Biñ ñu boolee ma ne ko nangam nga may fay. La ma ko laaj sax bëriwut, ma ne ko nangam nga may fay, daanaka mutul sax 1 million. Mu fay ma ko. Ma yónnee ko, ma ne ko amul benn jafe-jafe, da ngay joxe xaaj bi ba pare, boo gisee résultat door joxe xaaj bi. Maam la ma ko laaj ba mu ko joxee xaaj bi ba garab yi ñëw ba mu tàmbali ko 3 fan, man sama kàttan 3 fan laa la may nga gis résultat 3 fan.
Kon da koy traité.
Traitement la nag. Traitement bi yëmul 3 fan. Waaye 3 fan nga gis résultat. Te it ñun man kàttan ku ma ko defaral, damay faral di wax ne ku ma defaral kàttan, am na leneen lu ñu siy boole loo xam ne boo ko defee ba ngay am 70 at doo tële. Boo mënutoon benn, ñett ngay man. Te sama kàttan day yokk sàkkara, da koy dëgëral. Kàttan dama koo lambatuwut. Kooku bi ma ko joxee kàttan gi ba pare, soxnaa ma yeewu suba dem dugalal ma la desoon ci xaalis ba pare, dolli ko, dolli lu toll ni la ma fayoon. Mën naa ne dugalal na ma lu ëpp 2 millions ngir kontaan ba pare boole koo ki ree. Kàttan moom suñ borom moo ma dimbali, 14 garab yu bokkul laa koy faje. 13 la woon, yokkuwaat ne beneen 14 yu bokkul, muy 14 di wahaabu, moom laay faje sàkkat. Te xuwa moom, xuwa xama sàkkara góor, xama nit da ngay am xam-xam. Fi na sàkkara boo ko adatee xasiimu la jàpp 920. Fi nag man garab yi may defare kàttan naturel la. Naturel, wane naa ko si samay émission yu bëree bëri, jërutul ma di ko wane. Ñi koy ñi laal xam, ñi ñam sama garabu kàttan ñëpp xam nañ ko. Waaw, laal xam gi moom ñëpp ko xam. Dëbbu may doom, garab naturel laay joxe. Bu dee ko ne Sénégal, liquide laa lay jox biteel bi. Bu dee ko ne bitim réew, sunguf laa lay jox walay reen. 3 fan laa la may, boo wàccoon bu Yàlla it, boo yoomoon te di nga jógal. Boo yoomoon di nga jógal. Am na ñoo xam ne seen néew kàttan yegg na si bay day delloo seen awra. Sama garab day guddal awra, day tàndal si diit yi ba pare da lay may kàttan, day yokk ndox ba pare day dindi stress. Kàttan képp ku ma ko fajar, insha Allahu rabbi, dootoo ko jàmbat, leneen ngay jàmbat, waaye doonatul kàttan.
Ñu bëri néew kàttan li leen koy def bokk na ci hémorroïde ak ndoxum siti.
Waaw, du loolu kese sax. Kàttan rab da koy joxe. Sëy ak jigéen ju amee rab day joxe kàttan. Bari na ñu ñëw kàttan, soxna si ñuy sëyal moo amee rab. Loolu da koy joxe. Émérite da koy joxe. Ndoxum siti da koy joxe. Lekk yu bonut yii, seere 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 day joxe néew kàttan. Mooy Yàlla bu bari day joxe néew kàttan. Waaw, mooy Yàlla bu bëree bëri day joxe néew kàttan. Te ñu bëree bëri, Alaaji dégg, maanaam li ñuy mooy daa bari. Waaw, li ñuy mooy dafa bari lool, te mooy Yàlla day doxe néew kàttan. Rab da koy joxe, benn mooy rabu néeg ndey, wala muy rabu néeg baay, wala muy coru rab. Te ni jigéen ni góor di néewe kàttan, noonu la jigéen di néewe kàttan, Alaaji dégg.
Jigéen day néew kàttan.
Bu wér a wér a wér.
Ci ban façon la koy néewee?
Bari na. Ñaati jigéen ngay gis ñu am boroom kër ba pare duñ sawar si sëy? Néew kàttan la. Ñaati jigéen ngay gis ñu ne ñoom duñ tooy? Néew kàttan la. Ñaati jigéen ngay gis ñu ne ñoom duñ yëg plaisir góor? Rawatina nag jigéen ñi nga xam ne dañ leen a jongal. Waaw, loolu moom maa si teg képp, bépp jigéen boo xam ne dañ laa jongal, wala bépp góor boo xam ne li nga yor daa gàtt, insha Allahu rabbi suñ jëflantee sa xol dina sedd. Bëggatuma nag, alaa dégg, bëggatuma Sénégal kenn di jàmbat néew kàttan te ma nekk fi. Man nag sama liggéey laa la wax, jiitaluma alal ji. Maam nit ñi wér am kàttan nekk si jàmm laa jiital. Sama ñaan jiitaluma alal ji. Waaye nag alaa ji dégg, am na lu moodu moodu yi xewal léegi ak faatu faatu yi. Man ñi ngi may bëgg a rey si seetal ma. Dama dut dama mënta génne xaalis su may dugalandoo lépp dugalal la. Nga seetal ko ba gis ko, mu wakaal la ne la gis nga ma, ngeen waxante ba jàkkoor, dootoo ko dégg. Am na nag ñu naan sëriñ saa ngi dóor, waaye moodu moodu yeeg faatu faatu yaa ngi dóor. Man ñi ngi may rey.
Dañ lay ci
Man ñi ngi may trian, man ñi ngi may trian. Am na koo xam ne sax damaa war a génn audioom teg ko, benn jigéen yàggut ak beneen góor. Lin ma man ñoo xam ne da nga leen di seetal bañ ne gis nga leen ne la da dinañ bu ñuy dugalandoo lépp dugalal la xaalis. Nga seetal leen ba gis leen, ñu ne dinañ la dugalal xaalis, ngeen waxaale ba juboo, ñu bole ka la. Te loolu erreur la, ndax ki la seetal ba gis la, nga jox ko sa turu ndey, jox ko sa turu baay, bu doon ab njabarkat lu bon la lay def. Waaye man du ma am njabarkat. Man damay dimbalee di xettalee, waaye doonuma koo xam ne damay yàq nit. Bari na nag sëriñ su trian, waaye bari na moodu moodu yi ak faatu faatu yi ñu fa xam ne fi ne nii jógtee nan trian. Damaa xamul nag dañuy fayee ko si ñenn si sëriñ yi, liñ leen di def lan bëgg a fayee ko si ñenn si sëriñ yi. Waaye nan xàmmee ñi jub, nan xàmmee ñi jub, xàmmee ñi jub. Alaaj dégg, damay faral di wax ne sama suñu milieu bii ñu nekk, man damaa fas yéenee dénoncé sëriñ si nga xam ne dañ fee nekk di wax lu dul dëgg, ak sëriñ si nga xam ne dañuy woote woo ak sëriñ te fekk ay njabarkat lan, maanaam ay fenkat lan yu wér a wér a wér a wér. Boo leen dugalalee xaalis, boo leen woolee, boo leen woowee doo leen jot.
Sëriñ soo xam ne am na si sëriñ boo xam ne ay vidéo mi ngi nit ñi téye vie privée yaatu nañ. Sëriñ boo xam ne maanaam day yóbbu moroomu sëriñam pëlis. Sëriñ boo xam ne day wax di wax lu dul dëgg. Sëriñ soo xam ne léegi si théâtre yi la nekk di film di suyee théâtre. Ah, bari na si sëriñ si. Ñaata sëriñ nga gis ñu génn si di suyee théâtre?
Théâtre.
Ah waaw. Sëriñ bi ne fi woon élection yi di ñëw du téye du suyee théâtre. C'est élection yi du am. Day suyee théâtre.
Sëñ ba du la yóbbu ci yoon yow it.
Waaw, man nag doonuma ku ñuy yóbbu si yoon ndax waxuma ba tuddiw turam. Te nee na day yóbboo si yoon. Nee na moom day yóbboo si yoon. Loolu la wax, nee na day yóbboo si yoon. Yaa gis doomu aadama bu ñu yor jikkoy Firxawna. Firxawna rëy a taxoon nanguwulut Muusa. Doomu aadama boo kàccee da ngay nangu ne da ngaa kàcc. Waaye kàcc nit ñi di la waar nga ne ku la waar nga yóbbu ko si yoon. Yëmoo si nag ngay bëgg a defar kàcc yi nga kàcc dem luyee jib xaalis ñëw teg ko. Di naan diwa ma ko am na koo xam ne dana demal si moom. Yow mi wax ne élection yi di am. Te yow da ngaa wax ne élection yi du am. Loolu nga wax. Élection yi nga wax ne élection yi du am. Nga tëgg lu dem luyee ab xaalis ñëw teg ko naan lii mais daa am ko ma ko weexal da doon xëccoo mais.
Est-ce que du xaalisam tamit parce que moom borom xaalis la.
Déedéet. Sëñ bi alaaj dégg. Dama koy faral di wax samay émission yu bari. Yow xam nga sëriñ si ñu baree bari. Man damaa naqari deret. Yow loolu xam nga ko si man. Man damay faral di wax ne néewuma di leen ma yóbbu waar waaye du gaaw. Si ñëpp laxat da daan wax naan ma nga ne lay ñëw mëtta wan ku ami bët ndax mi ngi koy gis. Mi ngi nii mëtta wan ku amiti bët ndax di ko gis. Daan ne moo ne fu mu nekk bu Maane ñëwee mu randu. Ñoom ñoo toog ñoom ñëpp ne moo ne kii na coupe d'Afrique bi Sénégal du ko jël. Kii na Sénégal du dem quart de finale. Kii na élection yi du am. Ki dàq fen ñëpp nag te yor tuxkat bi ak kii naan sàngara moom toog si télé bi ne Sénégal moom du dem final. Yëmul si Sénégal du dem final. Ay nang am seen day daan nangam lu ne mu wax ko si ay feni kese te ab njabarkat la. Jotul may tudd turam di ko may bës ndax daa xeewi. Du ma tudd turam dafa xeewi.
Mais sëñ bi, sa problème ak sëriñ si bëgg naa ca dugg parce que émission bi tey andi woon naa question yu bëri ñu war cee waxtaan, mais dafa mel ne yow attaque bi moo la gënal wax li nga xamante ni mooy njëriñal nit ñi.
Njëriñal nit ñi dinaa si wax. Alaaj dégg. Nit ñi danoo war a xàmmee ak dëgg ak ay fen. Man si ñëpp laxat lan ma tudde. Sëriñ Saaliw ma yar. Bi may am 5 at lan ma jox Sëriñ Saaliw. Lenn ndab bokk naa kook Sëriñ Saaliw muy xewlu may xewlu. Fii may waxee yow maa ngi mbubbum Sëriñ Saaliw. Fii may waxee ak yow suuf si mujjee naan si daara yi xel ko maa ngi ak moom. Du ma jaahil. Ku jàng laa xam li ma war a xam. Waaye si milieu bi dafa bari ay fen ak ay tappale. Bari ñoo xam ne dañuy woote woo ak ciriñ te ay njabarkat lan. Waaw. Jaamu Yàlla àndut ak bëgg jigéen. Li ma lay wax xam nga ko bu baax. Am na sëriñ boo xam ne ay vidéo mi ngi ci gaa yi. Damay bañ a tudd tur kenn di ko may bës. Jaamu Yàlla àndut ak bëgg jigéen. Jaamu Yàlla àndut ak dunde riibaa. Ku la dugalalub xaalis bu la woowee du la jot, àndut ak jaamu Yàlla. Sulmaani yu àndut ak nuuraani yu, ak leer àndut ak akuk lëndëm. Suñ milieu bii nag dafa doon milieu boo xam ne ñi nga xamee ne ginnaaw ñi nga xam ne ñoo newul ci dëgg, muy mbëri làmb yi ak musiciens yi ak fokkat yi, ginnaaw newuñu ci dëgg. Ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëgg di jaamu Yàlla, yor ay turu Yàlla, doon ay niti diine, doon ay ñun ginnaaw ñoo nekk ci dëgg, danoo war a booloo doon benn. Xool suñ milieu bi ñi ci nekk di tidaan te nekkuñu ci dëgg ñu génn leen ci. Milieu bi bari nay njabarkat, bari na ñoo xam ne ay courtier sëriñ lañ, du ñuy sëriñ. Waaw, bari na ci ñoo xam ne dañ naan la dañuy ñaan te ñaan luwun, ay courtier sëriñ lañ, dañuy engagé dem jëli keneen mu nangam sangam. Bari na si ñoo xam ne foo leen dugalee la xaalis boo leen woowee doo leen jot. Xam-xam dañ koy jàngi. Xam-xam dañ koy jàng. Doon du wér na loolu, waaye xam-xam dañ koy jàng. Dan bàyyi suñu tappale yi ak trian gii ñu nekke. Waxuma sama bopp, ñi koy def laa wax. Daawuma génn nii nag, waaye kilifa yu bari dan maa woo na ma artul. Daa bari si sëriñ si ñoo xam ne li ñuy joxe du dëgg du yoon. Nit nekk ba bitim réew woo la yónnee la xaalisam nga bole ko ko.
Mais clients yi tamit dañuy def loolu.
Def nan ma ko laa wax, loolu kay leer na. Loolu kay leer na. Dama client yi daa njëkk a dal.
Te sëñ bi, client yi tamit da ci am ñoo xamante ni niñ lay yónnee audio jàmbur noonu la ñuy jëlee say audio di ko yónnee ñeneen. Dafa am ñoo xamante ni yàq sëriñ moo leen neex, mais pas sëriñ ba sax moo leen dóor. Xam nga ki taxaw ne la diw moomu daa luyee xaalis, ah kooku Tegu ko fu leer, dafa wax waxam noonu rek ndax xamul kooku fu mu jëlee xaalisam.
Alaaji dégg, kenn waxuma diw daa luyee xaalis, man maa ko wax, maa jël engagement boobu wax ko, kenn waxuma ko man doo.
Xam-xamu bopp la.
Doo moom mi la wax xam na ne daa luyee xaalis.
Yaa wax de.
Ñaata sëriñ nga gisit? Ñaata? Waaw, maa wax. Nit moom feek tuddoo aw turam, amul dara si yow, amul lu mën a signé si moom. Nit day wax maam réew mii ak suñu ñaan gii, képp ku si nekk boo nekkee si lu dul dëgg dañ la koy wax. Nit feek tuddoo aw turam, lu la neex mën nga koo wax si moom. Waaye wax nag moom, saa boo ko waxee, ki ko moom xam na ko. Saa boo jàngee bayitu xasida Sëñ Tuubaa, li muy mën a bind lépp ak li Alaaji Malik di bind ak li Baay Ñas di bind, saa boo waxee bayitu Sëñ Tuubaa ñoo xam ne bayitam la, du bayitu Alaaji Malik, du bayitu Baay Ñas. Kon kay am na wax joo xam boo ko waxee, ka ko moom dina xam ne moo ko moom. Ñaata sëriñ a fi toog na xaas ak jabaram dañuy tas?
Sëñ bu tudd tur na.
Tuddi turi lan? Damaa am jot googu di leen may bës, man awuma jot googu. Xaas ak jabaram.
ci li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, parce que fi mu toll nii waxtaan tàng na te bu ma daggul foofu rek, am na ñoo xamante ni seen problème mooy hémorroïde, ñii seen problème mooy siti, te yaakaar naa Cheikh Abdou Lahad am na loola ci Yàlla may nga mën koo saafara.
Waaw, alaaj dégg, hémorroïde moom damay faral di wax ne hémorroïde, ndoxum siti ak néew kàttan, suñ boroom daf ma koo may, ma si dimbalee, di si faje, di si jariñe. Dama ne la man doonuma sëriñ boo xam ne xaalis laa jiital. Man ki ma yar muy Sëriñ Saaliw ak sama waajuru góor dañu daan wax naan doon leen koy dimbalee, waaye bu leen doon koo xam ne da ngeen di yaakaar si nit ñi. Soo gisee ma ne la ñu bëri dañ may woo Europe nangam ak nangam, man sëriñ buy defar laa, doonuma koy yàq. Sëriñ si ma dalit, daluma leen ngir een leen, daluma leen ngir am ak ñoom ay jafe-jafe. Awma ak benn sëriñ jafe-jafe, awma ak benn sëriñ buy ñaan si àdduna jafe-jafe. Waaye dama bëgg ñun lii ñu nekk nan ko fonk. Mag ñi dañ daan wax naan asraar puudaru buur la, kenn du ko jox baa dool la. Te léegi ni ñu ko jëlee nii def ko tànnaas, ñenn ñi jógtee ko nii, loolu du dara. Nañ leen gëmaat suñ bopp te jaamu ji Yàlla, wird wird bu wér wér wér. Sëriñ Sëriñ Abdou Hakim mas naa koo dégg mu ne biddanti 2 heures du matin la yem. Waaw.
Son sëriñ wata nelaw.
Barkeb Cheikh Abdou Lahad Mbacke, sama soxna boo ko defaloon interview depuis ma ko fas ba léegi, man lu ëpp 10 at ak nangam, maanaam 1 heure du matin, 1 heure du matin. Bu dee fa ma nekk nag dëkk, du ma dem kër jàmbur di ko de. Waaw, waaye fu ma dëkk sama kër bopp, muy Mbuur muy Tuubaa, 1 heure du matin laay toog ba 7 heures si suba.
Te nga yeete ndékki.
Dama ne la 1 heure du matin laay toog ba 7 heures si suba. Te ëpp ba ma ko dalee def ak léegi ëpp na 10 at ak nangam. Man awma ak jot, li ma la wax ne la awma ak jot.
Loolu jaamu Yàlla pire la moom.
Mag ñi danoo wax ne kës fu ak ijaaba nangoo toog a koy maye, waaye bayre ak ubbeeku cangata koy maye. Sëriñ si bari nag danoo cangatu. Sungu fi pël yi leen laal, ñu si bëri sax seen bopp doyu leen, Alxuraan jii doyutu leen, sunguf yi leen téye. Waaw, te xamuñu ne sunguf yàggut. Ñaata sëriñ nga gisoon ñu siiw fi, ñu leen di rang guddeeg bëccëg, léegi kenn rangatu leen. Hémorroïde, ndoxum siti, kattan, li ma si wax dama see wax waxati si. Ku bëgg a xam li ma si wax, demal sama Facebook wala sama compte TikTok, loo tux fatu góor Yàlla. Soo ko tàppee Facebook bi, ay émission yi émission nga fa. Maa nga fa. Man tux maanaam li ma bëgg a leeral mooy jëmmi kattan, jëmmi hémorroïde, jëmmi ndoxum siti. Alaaji dégg loolu, Sénégal gépp, Europe gépp, Casamance gépp, Mali gépp xam nañ ne maa si teg tànk. Duma ko fajal nit sax muy ñëwaat. Ndoxum siti, hémorroïde, kattan, duma ko fajal nit ñaari yoon.
Muy ñëwaat.
Lenn lu si ne, traitement bi 14 fan lay doon. Waaye 3 fan boo bu dee ndoxu siti, boo amoon ay góom ak picc bay xolleeku, boo jëlee 3 fan laa la may samay garab, sa yaram wow. Bu dee kàttan, boo wàccoon lal, 3 fan laa la may ngay mën di def ñett. Traitement bi nag bu si ne 14 fan la.
14 fan.
Waaye 3 fan boo jëlee ni ma la ko waxee, kaas suba, kaas ngoon, yëg yi. Te yëpp gàncax la.
Amul effet secondaire.
Gàncax la. Samay garab yëpp gàncax la. Waaw, gàncax la. Gàncax.
Gàncax la.
Waaw, benn xob la wala reen la wala mu xas la.
Samay garab yëpp gàncax la, moom laay faje ndoxum siti, moom laay faje hémorroïde, moom laay faje it néew kàttan. Képp koo xam ne dama laa fajal hémorroïde wala néew kàttan wala ndoxum siti te wéroo, boo ñëwee ma delloo la sa xaalis, insha allahu rabbi. Bi ma la ko dee waxee nag ni nga ko defee, ni ma waxale nag ni ma la waxee ne la mu defe ko noonu. Waaw, ba si cangat gi it, képp ku ma ko jox ni ma la waxee nga defe ko noonu, bu la neexee mën ngaa dëkk réew mi, da ngay jël réew mi. Cangat gi Sonko bu ko jëloon sax day gañe réew mi.
2024.
Waaw.
Bu ko sangoo woon day nekk président.
Sonko bu sangoo woon sangat gii 2024 day nekk président. Sangat gii dañ ne xalwatu rek ku ko ëpp doole, sangatuk falu la. Élection yii ñu jëm. Député yi. Xam nga Sénégal bari na ñun en si député yi. Ku ko si jël di nga nekkaat député. Amul kenn ku la mën a téye doon député.
Cheikh Abdou Lahad, nit ku nekk bitim réew am jafe-jafe kayit, moo xam green card wala séjour wala passeport, bu la seetsee foo mën a jaar ak moom ba dimbali ko?
Alhamdulilahi rabbil alamina. Xam nga kayit green card ak séjour ak yooyu, foog naa di football club ñu pour ñu signer laa ko gën a jafe.
Waaw, signé pro. Moo gën a jafe de.
Waaw, dama ne looloo gën a jafe. Te ay niti nit defal naa leen ko. Am na ñoo xam ne si man lan jaar jóge Turquie dugg Europe. Waaw, noo leen koy waxee, deuxième division ak première division. Maam si man lan ko am déggee.
Yaa tax ñu dégg pro.
Ñu maa tax ñuy laali million. Mairie yii am na si ñoo xam ne maa tax ñu dégg maire. Ginnaaw bi Yàlla wéyee, Yàlla nag laay ñaan.
La ilaha illallah.
Ministre am na ñoo xam ne si man lañ ko déggee. Su ma tuddoon seen tur ñëpp xam leen. Am na mbërum làmb moo xam ne si man la xaw a defarwaate ba ma waree ba tey fi mu ne mënatut a am tus.
Ah.
Waaw.
Ab mbër la, day bëre.
Jërul may tudd turam. Xam na boppam.
Dafa dijj wala dafa sew?
Xam na boppam. Ba ma waree. Jër dafa dijj, ndax yax bu dijj la bokk. Dafa dijj. Dafa dijj ba ma waree rek moom maa ngi jéggalu.
Xam naa ci mbër yoom duñu war na baat.
Fu ne jaar naa fa ak.
Dañuy tontu de.
Nan tontu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax tontu moom daa ànd ak man damaa yor ay preuve yu leer naññ, yu ñëpp xam. Yari photo yoo xam ne si sama taawtu nii maay bàyyi ga la lan taxaw di ko photo. Sama néeg ba nga xam ne néegu borom Tuubaa laa ko tuddee, néeg xasida ba. Màggal li màggal soxnaam dal na ko sama kër. Ak yeneen ak yeneen. Kon man damaa yor ay preuve yu leer naññ, waaye du ma tudd turu kenn. Déggoo man la, man doonuma sëriñ boo xam ne damay tudd turub sëriñ, wala may tudd turu mbër, wala may tudd turu kenn. Amatuma jot googu. Daanaa sama première émission nag si mbër mi leeral naa ko si beneen site, waaye fi mu ne nii doo tuddatuma turam, déedéet, amatuma jot googu.
Cheikh Abdou Lahad, tey lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy Alaaji dégg, ñi ngi lay sant bu baax. Di sant Alaaji Medun mii bu baax. Di sant waa MPROD ñëpp. Di wax nag man nag li ma tax a jóg day leer sëriñ sëpp nan teel a jóg. Danoncé.
Da ngay dénoncé yow.
Waaw, ku ne siy tappale na leer. Waaw, ku ne siy tappale. Loolu Cheikh Rafal ne woon naxe ñetti fan la bis bi nga koy sosee. Bin la xamee, bin la bàyyee. Milieu bii ñu ne di milieu sëriñ dafa riis. Bu njëkk wax ma milliardaires yi ngay tudd fii Sénégal, kan moo si doon toon borom kurus? Alaaj Jiili Mbay.
Sëriñ la.
Alaaj Njóge Kebe.
Sëriñ la.
Si Moustapha Massamba.
Sëriñ la.
Borom dërëm ak ngërëm boo ko déggee jeexal nay wax. Ba jamonoy baax, jamonoy Ablaye Wade, Ablaye Wade moo ñëw ñu naan diw ministre la wala diw maire la, maam yàq bopp nit ñi ba boo nee diw ministre la wala diw maire la, ñu xalaat si moom ay milliards. Waaye ba jamonoy baax, koo dégg mu doon milliardaire, ab sëriñ la wala bu ab sëriñ ak ko def. Ba jamonoy baax, koo dégg muy mu maanaam mu tekk fi jara, ab sëriñ la wala sëriñ ak ko def. Am na nag ñu naan sëriñ si génn si internet bi xamuñu dara. Ñoom ñoo xamul tus. Mi ngi mel ni nga naan waykat bi génn si télé bi xamoo dara. Am na ñu naan sëriñ bi génn si internet bi xamuñu dara. Mi ngi mel ni nga naan mbër muy bëree di feeñ télé xamoo dara. Loolu ñàkk a xam la. Parce que ñun buñ génnut ñun ñi xam.
Ak di dénoncer li nekk ci milieu sëriñ bi, ñi nga xam ne ay courtier lañ, njabarkat yi, fenkat yi, triankat yi, dóorkat yi. Buñ leen dénoncé wul, ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci ak dëgg dinañ ñu suul ba pare, ñoom ñooy génn, ñeneen ñi leen di seetaan jàpp na ñoo ne ci dëgg te newuñu ci dëgg. Asraar du ay caaxaan. Kon nañ leen ci gën a góorgóorlu. Lii nag képp kum dal, insha allahu rabbi, bu neexee Yàlla, soo ñëwee ñu saafara ko.
Mooy lan?
Néew kàttan.
Néew kattan.
Rab. Ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Wàllum maanaam nga bëgg sa boroom kër.
Mooy nopp.
Nopp ak not. Nopp daa am, not am, tasxiir am. Ñetti yëpp dama koy def. Wala nga yor mag ju am xaalis wala baay bu am xaalis nanguwulaa jàppale. Boo ñëwee ma téyel la ko ba mu jàppale la. Papay Samba Alaar nekk ci gone yi. Beneen bi de ci bokk na ci li ma gën a bañit. Nekk ak jigéen mu di la jariñ nga bëgg koo wor, wala nekk ak góor mu di la jariñ nga bëgg koo wor. Saa bu ñëwee ba ma xool, doxul ne da ngay def, da ngay wax ma gëm la de, dama koy seet ba am si lu ma leer nañ. Saa boo ñëwee dinaa la boole waat ak moom ba du la mën a wor. Damay nopp, damay not, damay tasxiir. Képp koo xam ne da ngaa umu bu mënoo am dara, boo ñëwee ma defal la ngay mos. Askan wi nga bokk da ngay dimbale, waaye diir suñu la dimbale doo des ginnaaw. Képp koo xam ne rab dalaa jàpp wala cat wala bët wala làmmeñ, insha allahu rabbi boo ñëwee ma saafara ko. Kon dégg ñu ngi tuub bu baax a baax, tey siyaar bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Wax ji ma doon wax nag, dama bëgg ma leer si ñëpp. Waxuma ko ngir contrôle ab sëriñ, waxuma ko it ngir contrôle benn nitu àdduna. Dëgg ma tax a jóg ma koy wax. Dëgg moo ma tax a jóg may dénoncer suñ milieu bi, kàcckat yi si ne ak njabarkat yi ak dóorkat yi ak courtier sëriñ yi si ne ak jigéen ñi nga xam ne dañuy woote ne ay sëriñ leen te du ñuy sëriñ. Loolu da nga ko, loolu bëggoon naa see dugg. Jigéen ñi bari na ñoo xam ne dañ ne ay sëriñ leen, du ñuy sëriñ. Mën na noo seet nag moom, ndax ay rab lan yor, jigéen ñëpp rab lan yor.
Mais am na ñu mën a ñaan nag.
Dama ne la.
Xam naa ci ñoo xamante ni seeni baay ay boroomi xam-xam lañ.
Seen sa baay doon boroomub xam-xam taxul nga doon boroomub xam-xam. Sama baay boroomub xam-xam la. Bu wér a wér a wér a wér. Te ba mu jógee si daara ji xel koom dana ma jàngi ko. Ba boole maak ay mbokkam, boole maak ay magam, boole maak ay xaritam. Ma jàng ba ñëw, la ma indil na ko diw lii la ma jox, diw lii la ma jox, diw lii la, mu ne ma lii nii la, lii nii la. Xanaa dégg nga Oustaz Barham Diop.
Ca Kaolack.
Ca Kaolack. Bi bàyyam wàcceeb liggéey. Nee na mu boole wàll ndare yëpp indil Baay Ñas. Baay Ñas daal di tànn yenn yi, na ko yii gas ko suul, jëruñu dara. Daa na koy bii nii la, lii nga siy dolli, lii nga siy def, lii nga siy dolli, lii nga siy def. Est-ce que daa toogoon ne baayam boroomu xam-xam la? Mais daa dem si ko xam mu xamal ko. Turu Yàlla doo dégg, da ngay gis ñoo xam dañuy yor ay kayfiya ba mu fees te du leen jariñ dara. Xam lu tax? Dañuy fekk Alaaji dégg muy ñaan yow jox ma secret bi, jox ma déedéet. Secret ki la koy jox day fekk mu am si ndigal. Mu ngi mel ni mu xaddam nit bala moo defal kenn lijaasa day fekk mu am darajay mën a joxe lijaasa. Secret képp ku la ko jox sa tërbiyewu ko ba mu wér, mu jarb ko ba si turu Yàlla sax, ka la koy jox day fekk mu liggéey ko ba am si kës fu am si ijaaba mën la koo jox, dem si xadaratul illaahiya ba, dem si xadaratul muhammadiya ba. Waaye bu dul loolu mënu laa jox dara mu jox. Loolu moom damaa bëgg mu leer. Jigéen ñi ngay wax bari na si ñoo xam ne ay courtier sëriñ lan. Maa la ko wax. Seet nag man am na nag jigéen ñu bëri ñuy génn tale, xam naa ñu bëree bëree bëri ñu may woo di leen dénoncé ne xamuñu tus. Xama si jigéen ñi li ñuy seete pitaaw.
Petaaw nag day gis, sëñ petaaw day gis.
Bu wér a wér a wér. Moo tax jigéen aay si. Gën góor nga gis ma yorub layu di yëngal ñàkk fayda ba dee. Wax ma góor goo.
Jigéen ñee dàq seet.
Si pitaaw.
Waaw.
Xam lu tax? Ay rab lan amee te seetluñu. Gën jigéen ngay gis, gën jigéen nga gis mu toog un mois bu mat sell. Te pitaaw si duus nga koy nàndal wala ëpp sën wala mbalit. Pitaaw ni mel teg teg la awri jigéen mel.
Sëñ bi yaa ngi dugg ci gàm boo xamante ni.
Waaw, dama lay leeralal fa ni la.
Petaaw ni mel.
Teg teg la awri jigéen mel, fa bën bën ba ne sax fa la bën bënu jigéen ne. Pour gàttalal la wax ji, boo xoolee trait trait yi ni mel sax leefar ya noonu la mel. Pour tënkal la wax ji.
Sëriñ si ñaaw laa mën nekk.
Waaw, man ñaawuma làmmiñ, dama lay leeral, jàng la xam-xam, jàng la xam-xam laa la wax. Da ngay mag ñi daan tagg Seydina Mohamed sax, bu ñu yeggee si koo xam ne daa ñàkke woon teggin yonent bi, dañ daan wax ne suñu tegginu xalima du jëm si moom. Man damay jàngale, damay dénoncer, damay jàngale. Jigéen ñi si bari doonuñu ay sëriñ, ay courtier sëriñ lan. Mën nanoo seet nag moom. Xam nga nit ñi dañuy jaawle, nit mën naa seet te du mën a faj, nit dina mën a faj te du mën a seet.
Nit nag dina tële ñaar yépp nag doonub courtier. Dégg nga li ma lay wax bu baax a baax. Boo xoolee maa ngi tàggatoo fii sax, boo xoolee sëriñ si baree bari. Seen dama am na sëriñ si ma koy wax na ma yow sëñ bi ni ngeen nangam sangam xamal ni mottali ko. Garaam mbubb bu rëy. Damay sol garaam mbubb nag. Day leer. Dama koy sol bu baax. Wala oto. Dañuy gis koo xam ne day dem jënd bu oto 5 millions wala 7 wala 40 millions. Te kër baayam sa saal ba lay fanaan. Xam naa si ay sëriñ yi sëriñ yoo xam ne amuñu fuñ dëkk. Man damaa jomba dawal oto te wutaluma sama njaboot fuñ dëkk. Abbaaniwuma kër nag, soo ñëwee Touba sama kër baay yàmbalang la def. Boo ñëwee fa ma nekk Mbuur it yàmbalang la def. Waaye dama lay leeralal. Xam nga loolu mooy lan? Xeeb sa bopp ak ñàkk dignité, ñàkk personnalité. Mi ngi yem si jàpp ne boo solut grand mbubb wala boo yurut oto bu rafet motoob sëriñ. Loolu dama ko doon leeral ren rek. Nit dina yegg si Yàlla te du am lu mu lekk. Yonent bee gën ñëpp te xiif doon na ko bëgg a rey. Loolu dama ko bëgg a leeralal. Waaw, kon maa ngi jéggalu bu baax tey baalu ñëpp àq di wax ne nag awma ak benn sëriñ problème, awma ak benn jigéen buy ñaan it problème. Damaa ber sama yoonu bopp. Muy dénoncé. Loolu laa ber sama yoonu bopp.
Muy dénoncé.
Waaw, dénoncé. Milieu bi li fi nekk suñ liggéey bii li si nekk te du dëgg. Lépp dama koy leeral. Njabarkat yi, dóorkat yi, triankat yi, fenkat yi, kàcckat yi, ñëpp laay leeral. Waaw, buñ demee ba ab sëriñ di génn si théâtre wala ab sëriñ di sol mbubb mu xonq takki pitaaw yor kuy tux di naan sàngara, wala nga dem ba ab sëriñ jigéen di génn na ab sëriñ daf maa tëdde, wala jigéen di génn ne maa ngi jéggalu ab sëriñ daf maa daf comme jigéen googu ñu fi royoon te ab sëriñ rey ko te ay nit a ko doon defal promotion yooyu noonu yëpp damay leer dénoncé laa ne damay leer. Fii laay coupé, fii laay tàggatoo, fii laay tàggatoo Alaaji dégg, fii laay tàggatoo. Fa ma dëkk daa sori, damay ñibbiwaat léegi. Man awma ak jot, fa ma dëkk daa sori, awma ak jot. Waaw, awma ak jot, waaye foofu laay tàggatoo. Dénoncé moo ma tax a jóg, damaa ber sama yoonu bopp. Xaritoowu ma ak benn sëriñ, awma ab xarit. Sëriñ si kenn du si sama xarit, awma si xarit. Am naa si àndandoo, séq na ma ak ñoom jàmm, awma ak benn sëriñ ab xarit laa la wax. Loolu na teel a leer sëriñ si.
Sëriñ du am xarit.
Man de damaa fiir si sama bopp, ndax lii ma bëgg a dund li du dëgg ma feeñal ko. Su ma àndee nit mu nekk si lu du dëgg, nu ma ko koy waxe? Te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne sab xarit bu tooñee na nga ko wax dëgg, buñ ko tooñee na nga ko wax dëgg. Saxaaba yi na ko xam nañ sab xarit ñu tooñ ko nga farle ko, waaye bu tooñee nan nga koy farlee? Mu ne mooy nga wax ko dëgg. Kon maa ngi jéggalu bu baax di wàcc fii kàddu gi te di leen ñaanal tawféex ak gudd fan ak wér. Di leen wax ne nag seen site internet bii jaamu Yàlla la. Impro gii jaamu Yàlla la. Jànguma nasaraan, ni ma ko waxee rek na ngeen ko déggee. Impro gii ak jaamu Yàlla la. Alaaji Medun, yow da ngay liggéeyal Yàlla. Ku bari sutura nga. Ndax nit dina toog fii si lu bëree bëri wax loo xam ne dalay leer leer Yàlla, maa ngi tuub. Waaye yow ku bari sutura nga. Kon yal na la Yàlla dollee sàng sutura. Man nag moom bëgg naa nga di ma jël lu bari, ndax damaa fas yéene di dénoncer sëriñ si nga xam ne danoo wax ne ay sëriñ lan te duñ sëriñ. Ay këriñ lan ak i fëriñ. Ku leen dër def leen beñe, ku leen dër def leen cuuraay. Ñooñu laa fas yéenee dénoncer. Kon maa ngi jéggalu bu baax, tey jéggalu ñëpp, tey baalu ñëpp ak tey jéggalu ñëpp. Baax na, jërëjëf alaaj jégg.
Ayco sëriñ Abdou Lahad Lo Tuhfatu la ñuy seet si woon nii, doon séq ak moom waxtaan wu yaatu. Wax dëgg Yàlla mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñal askan wi la ñu ci jublu ngir dimbali leen ci seen wàllu yaram, waaye dimbali leen ci seen wàllu aajo, dimbali leen ci seen wàllu mbir. Numéro téléphone sëriñ Abdou Lahad Lo Tuhfatu mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.